Ñi nga xam ne démb Walfadjri lañ doon jooytoo seeni njàmbat, tey ñu nekk fële. Li mu wane rek mooy le groupe est resté constant te du woon.
Daleen ak jàmm. Ousmane Sonko yàgg am xalaat bu rafet ci Sénégal. Kenn ku ne gis na ni jamono jooju Macky Sall mi ngi fi nekk di buntu xataal ñeneen ñoo xam ne ñu bokk ak Ousmane Sonko ci kanamu Sidy Lamine Niass. Mu daal di koy wax ne ko kii nga xam ne moo di Macky Sall, jaay doole gi mu commencé jaay doole ñii dañ see war a taxaw. Mu nekk loo xam ne wax ju am solo la Ousmane Sonko waxoon. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Rek mooy ñëw sama xel mooy constance. Constance bi am ci groupe Walfadjri ba tax tey ñu mun a am ñi nga xam ne démb Walfadjri mu posé woon na leen problème, tey ak ñi nga xam ne démb Walfadjri lañ doon jooytoo seeni njàmbat, tey ñu nekk fële. Li mu wane rek mooy le groupe est resté constant te du woon bataille personnelle, waaye principe lañ doon xeex, te principe yooyu tant que ñu ngi koy fekkaat fii rek dinañ taxawal boobu xeex. Presse nag kenn dootul wax lan mooy njëriñam ci démocratie. Nun defe naa ñiy yëngatu ci politique ñun ñëpp dañoo amee njukkal presse, ndax ku tëj woon sa salle yow dong ne maa ngi def conférence de presse, 5 nit yi ko fekke rek ñooy xam la nga fa wax. Waaye presse mooy balaa guddi àdduna yëpp yëg ko. Te pluralité boobu mu ñuy permettre tey ñun ñëpp dëppoo nañ ni groupe yi ko respecté fii wala média yi ko respecté fii lu néew a néew la. Ñu ci bëri sax dañuy masla rek di ñamal di mosal, waaye suñu mosalee tuuti opposition defe naa dinañu di njeñteg une heure de temps boo xam ne dañ koy dérouler ñeneen. Donc loolu suñu amee groupe boo xam ne mi ngi résister, ñun ñëpp dañ cee war a jàpp. Jàpp ñu ci parce que politique la, waaye ñun ñi fi nekk ñëpp te di acteur politique, ëllëg ku ci Yàlla joxaatoon nguur, fàttaliku ni ca gannaaw bi mbir mi méttee ba ñu bëri tëj bunt yi, am na groupe yu maintenir leur indépendance. Donc suñu waxul loo bëggul dégg, bul dellu si ne man lay xeex, parce que loolu dafa am solo. Principe ci nit ak constance ba jamono ju ne lu munti am ñu xam ni lii mooy war a doon position parce que nii laa ko xamee. Loolu dafa am solo. Su loolu weesoo nag, li mu fi développé yëpp, on n'en attendait pas moins ci moom. Mooy il faut ñu décomplexer, c'est-à-dire li nit ñi réussir mooy dañoo gëmloo ni am na lenn loo xam ne ñenn rek ko war a wax. Politicien déguisé nga, mais réew mi ñun ñëpp ko bokk. Nit citoyen war naa mun a addu ci lépp ci réew mi. La différence rek mooy ñii dañoo bëgg a conquérir et exercer le pouvoir, ñële contrôle citoyen la ñuy def. Kon lii la ñuy xaar ci citoyen yi Sénégal, te loolu moo manqué le tiers pouvoir au Sénégal. Parce que xeex yi ñuy xeex si suba rek maa ngi ciy wax ak kenn, mu ne ma wooy yéen politiciens yi da ngeen war a def lii, yéen politiciens yi waajaa ngi préparé bu maguwee élection, yéen politiciens yi. Ma ne quoi, yow lan nga ci? Parce que politiciens yi rek suñu leen bàyyi ñu jàmmarloo nguur mu yor moyen de l'état wu yor lépp, mënuñu ko. Ñu xeexee ba xeex ñu sànni lacrymogène, citoyen yi reetaan ne keroog boo leen gisee ni ñuy dawee, diw moom hôpital la mujjee. Donc loolu tiers pouvoir boobu, citoyen boobu ñu ne la ña ngay jaay sa pétrole ak sa gaz nga toog fa nga toog, ña ngay def naka su dul noonu ci marché public nga toog fa ña toog, ñi ku jóg wax ñu faagaagal la song la nga toog fa nga toog. Na leen leer ni bis bu paree nag ci acteur politique yi dina fi duma citoyen bëccëg mbir kamb te kenn du am foo ko jooyee. Kon li ñu bokk muy réew mi nga xam ne ñëpp xam nañ ni li fi xew du yoon, jël say mbokk ak say laq leen sa gannaaw, ku ñu ne sàcc nay milliards sax mun na dem tëddi nelaw, di seet nag ku àndul ak yow suñu nee 10 dërëm manqué na ci comptabilité am sax nga ne kaso, askan wi di ko seetaan, loolu du yoon. Li xew ci dossier ñoom Khalifa Sall du yoon, mais ñun doore ñu ko tey. Damay fàttali ni 2012 boobu dooruma politique, ñu def émission maag Moubarak Lo, maa leen njëkk ne cette histoire de CREI là c'est un danger pour le pays. Justice boo xam ne inquisitoire ba pare benn nit ay toog di arrêté listam ne diw na dem CREI, diw du dem, ñu jox ko teg ko ci loxo nit ku romb nga ne ko sa chemise bi rafet na dem ko jële. Loolu du justice te gis nañ fi mu mujje.
Ñuy seetaan loolu ak yeneen ak yeneen bi muy tongal fii ay ñoom Nafi Ngom Keïta, keneen ak keneen. Yow ñëw nga parce que Sidi wax na léegi patrie avant parti nangam nangam, waaye gestion sobre et vertueuse. Ku ne gestion sobre et vertueuse, nit ñëw taxaw ne la ah lii de baaxul, lii de ñu ngi lubal xaalisu réew mi, nga tongal ko. Kon kay yow li nga wax gëmoo ko. Donc ñu bëgg a daane rek wax askan wi nii xeex bi du xeexu politique de. Su lubalee élection defu ko opposition, moom la ñuy joxaat doole bu bëri mu toog def lu ko neex te kenn du ci mën dara. Dafa am xeex yoo xam ne citoyens yi li ñu defoon 23 juin def ko ci yeneen ak yeneen ba Sénégal egsi fii ñoo ko war a jël. Ñu war koo jël ci anam goo xam ne lépp lu ñu gis ni lii du dëgg du yoon na ci ñëpp jóg. Ñi ci war a wax nañ ci wax, mais duñu toog ba réew mi tàkk ñuy doog a wax, waaye ñi ci war a agir it nañ ci agir. Ñun loolu mooy suñu appel, parce que fii ñu toll nii nañu xam ni li Alxuraan naan yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim moo ñu dal. Deuxième mandat obsédé de ñii ba nga xam ne ren di nit ci place publique jaral na leen ko. Loola nag mun na leen jaral lu ne lu ne lu ne. Su nit ñi fa ba combat yi ñu xeex ba egsi fii ñu mën koo aar, te loolu nee naa du combat wu acteur politique, parce que acteur politique lu wax rek la ñu mën ak fësal, mais acteur politique yëpp boo leen dajalu matuñu 400 000. Combat wu peuple bi la, c'est pour le Sénégal. Na nit ñi yeewu ba nga xam ne suñu nee lii jaaduwul ñëpp mën a génnandoo ñu ne lii jaaduwul, parce que loolu rek moo mën a contrôler le pouvoir.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon ci kanamu ki nga xam ne moo di Sidy Lamine Niass, yàgg xam ne kii di Macky Sall day jaay doole tout le Sénégalais yi, parce que nag Macky Sall yàgg naa def li nga xam ne moo di jaay doole, nekk lu doy waar. Macky Sall dafa nekk nit koo xamante ne ni dafa yàgg di jaay doole li nga xam ne moo di Sénégalais yi. Ousmane Sonko tamit yàgg xam jaay doole gi muy yàgg jaay doole, daan ko wax nag booba ñu bëri daawuñu déglu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ba bi mu dalee ci kawam nga xamante ne ni Macky Sall après dafa wëlbatiku dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, jaay ko doole fépp lu ne mu def ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ba Ousmane Sonko génn ci ba tey jii Yàlla def ko ba may ko li nga xam ne moo di réew Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, ndax ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko dafa nekk koo xam dafa yàgg xeex ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, parce que nag Macky Sall bul fàtte ne jamonoy Sidy Lamine Niass moo nekk ki ñu njëkk a joxañ ki nga xam ne moo di Macky Sall di wax dictature gi nga xam ne moom la nekk woon, nga xamante ne nii Sidy Lamine Niass musta may dara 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 Macky Sall, yàgg a xeex. Moo tax ci coono Ousmane Sonko bopp gi ni ko joxee ki nga xam ne moo di Walfadjri joxewu ko kenn. Lan moo tax nag Ousmane Sonko gën a jox bopp Walfadjri? Parce que Walfadjri dafa yàgg a taxaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Lan moo tax Walfadjri yàgg taxaw ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko? Parce que président Ousmane Sonko dafa yàgg a taxawu, yàgg a bañkat, te Walfadjri ne woon bañkat ba gis koo xam ne politicien la comme ñoom nekk bañkat. Moo tax ñu bëri fi ñu toll dañuy taxaw naan Walfadjri lan moo tax muy jàppale li nga xam ne moo di état, wala Macky Walfadjri dafa mel ni dafa sor ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, fekk demeewul noonu. Dafa dajee ki nga xamante ne ni bëgg-bëggam la doon wër ci biir askan wi, dajeeg na ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Bi ñu dajee nag ñoom ñaar ñu daal di bokk li nga xamante ne nii moo di ñu bëri dañ naan Walfadjri nii muy doxee nii bu fi Sidy Lamine nekkoon du demee nii, mais jàpp naan bu fi Sidy Lamine nekkoon nii lay demee, parce que nag Sidy mënut di xeex pour gis koo xamante ne ni dëgg ak jubal rek moo ko ñor ba gis ko nag di ko fi bàyyi naan day dem di jubaluñ te dëgg ñoru leen. Sidy dafa yàgg di xeex li nga xam ne moo di jubal ak dëgg, te fi ñu toll nii yaakaar naa ne am na li nga xamante ne nii nag moo di jubal ak jubal, muy ñi nga xamante ne nii moom la Ousmane Sonko taxawee ak ki nga xamante ne nii moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kenn ku ne xam na ne dañoo taxaw taxawaay boo xamante ne nii pour xeex lépp loo xamante ne ni nooteel la ci Sénégal, parce que fi ñu toll nii nag Sénégal kenn ku ne xam na ne nooteel gu metti mooy li fi am, parce que moo fi amoon ba fi ñu toll nii ñooñu di ko xeex di ko xeex lu ne Ousmane Sonko teg ko ci tey jii ba jot li nga xam ne moo di pouvoir. Kon jàpp nañ ni ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall tey jii buñ ko fi jëlee Sidy Lamine dina nekk koo xam ne day xeex état bi te gisul ñu def benn erreur boo xamante ne ni wala teg seen tànk foo xam ne fi la ko Macky Sall tegoon ak ñi fi ko fi jiitu woon. Te Sidy loolu la doon kaas, moo tax ñu bëri dañuy réere erreur bi. Sidy Lamine jub ak jubbanti la doon di, mais nekkul woon koo xam ne doon wax ne man opposant rek laay àndal, demeewut noonu, maanaam ñuy defar réew mi ak ñu ànd ak askan wi. Sidy nag du contre askan wi, te askan wi kenn ku ne xam na ne instant yi askan wi dafa ànd ak ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko. Te fi ñu toll nii ku war a ñaanal ko rek mu defar li nga xamante ne nii moo di réew mi, ba lii nga xamante ne nii mooy procès bi mu teg Sénégalais yu bëri gis ci li nga xam ni moo di seen bopp. Mu nekk loo xam ne bis bu ko Sénégalais yi defee, dina nekk loo xam ne Sénégalais yi dinañ si kontaan trop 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 trop. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, su di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen wax ne fii la lépp di leere seen 16 Buzz bi nañ fi waxtaane lépp lu leen di soxal.